الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 453, muy numéro 453 ci waxtaan yi nga xam ne moom la jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Ñoo ngi woon ci yan ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yan azkar moom la daan def ginnaaw bu mu jullee ba noppi. Daana bokk ci azkar yooyu mu daan def mooy wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Loolu mu wax ko 33 yoon, daal di koy mottalee laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon lépp boo ko boolee 100 lay doon. Subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon. Loolu boo ko boolee muy 99, 99. Ndax fanweer bu ne, ñetti fanweer yi nga boole ko muy 90, nga jël ñett yee boole ko ñett yi, boole ko ñett yi muy 9. Kon lépp boo ko boolee muy 99, nga mottulee ko laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mu mat 100. Boo koy wax nag, boo nee subhanallah, subhanallah, subhanallah ba muy 33 yoon, nga door a ñëw ci alhamdulillah, def ko noonu ba muy 33 yoon, door a ñëw ci allahu akbar ba muy 33 yoon, baax na. Waaye boo nee subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, jàppoo ko noonu ba mat noonu mooy li gën. Kon boole gi moo gën, waaye nag boo def baax na. Kon da nga naan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, loolu ne benn. Boo ne benn foofu mooy kon am nga benn subhanallah, am nga benn alhamdulillah, am nga benn allahu akbar. Boo ko defaatee ne ñaar, boo ko defaatee ne ñett, boo ko defaatee ne ñeent, ba muy mat 33 yoon, bu ko defee 90 yeeg 9 yi mat na. Nga daal di koy mottalee laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Ci xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ku wax man sabbaxa Allah fi duburi kulli salatin salaasan wa salaasin, mooy ku wax subhanallah ci ginnaaw julli gu ne 33 yoon, wa hamida Allaha 33, mu wax alhamdulillah 33 yoon, wa kabbara Allaha 33, mu wax allahu akbar 33 yoon, fa tilka 99, loolu 99 la. Wa qaala, mu ne tamaamal mi'ati, ci lay mottali 100 ba, mu wax ne laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na gufirat xataayaahu wa in kaanat mithla zabadi lbahri. Nee na kooka day jéggal nañ ay bakkaaram, maanaam faral nañ ko ay bakkaaram, doonte bakkaar ya dafa bari ba toll ne puuritum géej gi. Puurit mooy duusi géej gi bu dóoree noonu, puurit mu bari moomu muy àndal, puurit mu bari moomu muy àndal. Xam nga duusu géej gi bu dóoree da ngay gis am puurit mu baree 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 bari mu ci sosoo. Ay bakkaaram bu demoon ba bari ba tol noonu, bu defee lii jéggal nañ ko ko. Te xadis boobu xadis bu wér la, mi ngi ci Saxiix Muslim. Kon loolu ñaan googu, loolu bokk na ci ay ngëneelam, mooy kon ki ko def dañ koy jéggal ay bakkaaram, donte bakkaar ya dafa bari ba toll ne puuritu géej ga. Loolu kon benn la ci niñ koy defee ñaan gi nag, wala zikr bii rote na nii, waaye rote na ni neneen. Kon nii mooy da ngay wax subhanallah fanweeri yoon, subhanallah 33 yoon, alhamdulillah 33 yoon, allahu akbar 33 yoon, tëje ko la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bokk na it ci nim rote mooy nga wax subhanallah 33 yoon, alhamdulillah 33 yoon, allahu akbar 34 yoon, allahu akbar 34 yoon. Boobu it root na. Num ci rote rek nag, maanaam dagan na nit ki defe ko noona. Kon bu waxee subhanallah 33 yoon, alhamdulillah 33 yoon, allahu akbar fanweer booba 34 yoon. Loolu mooy deuxième anam bi mu rote. Loola moom it ci xadis yi rot na lu koy tegtale. Bokk na ca xadisu Kaabu ibnu Ujra, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne muaqibatun laa yaxiibu qailuhunna aw failuhunna. Ay mbira ngii de yoo xam ne yu ñëw ci ginnaaw julli la. Muaqibaat mooy mbir yoo xam ne da nga koy def ci ginnaaw dara, bu ëllëgee nga defaat ko. Kon mbir la yuy ñëw ci ginnaaw julli, yu ñuy def ginnaaw julli. Nee na nag ki koy def du sooy mukk, du sooy, mooy yaakaaram du tas, Yàlla dana ko taxaw. Kooku loolu mooy lan? Muy 33 tasbiha, wax subhanallah 33 yoon, wa 33 tahmida, wax alhamdulillah 33 yoon, wa 34 takbira, ak wax allahu akbar 34 yoon. Mu ne loolu fii duburi kulli salaa, ci ginnaaw julli gune. Hadis boobu it mi ngi ci Sahih Muslim. Kon noonu bu ko waxee noonu, loolu baax na. Noonu ñëw noonu mu ñëwee noonu ci xadisu Kaab ibn Ujra, bu ko waxee noonu baax na. Kon mbir yi nañ xam ne lu ci xas sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, dañ koy daal di mën a defee noona. Bokk na ci nam ñëwee it mooy ñu wax subhanallah 33 yoon, wax alhamdulillah 33 yoon, wax allahu akbar 33 yoon, te yem ca. Nga xam ne ñee 99 bañ koo tëjee dara. Loole xadis ba mu ñëw mooy xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne ñi ñàkk ci muhaajiruun yi dañoo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi ñëw na ci Buxaari yi, ñëw ci Muslim.
Donte nii ñu koy indee lafzu Muslim la. Ñi ñàkk ci muhaajiruun yi dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko borom alal yi day yóbbu nañ garaat yu kawe yi ak xéewal gu sax ga, maanaam ñoom lépp luy garaat bu kawe rek ñoom raw nañ ñu ca. Yonent bi ne leen lu waral loolu? Ñu ne ko ñoom kat dañuy julli comme ñun ni ñuy jullee, di woor comme ñun ni ñuy woore, di sarxe te ñun duñu mën a sarxe parce que amuñu alal, di goreele te ñun duñ mën a goreel, maanaam duñ mën a, amuñu ay jaam yu ñuy goreel te ñoom seen alal ñu ngi ci jënd ay jaam di goreel. Kon wàllu jaamu Yàlla ci wàllu alal daal bu ñëwee ñun ñu toog mënatuñ ca dara parce que yoruñ ko. Alal moom am na jaamu Yàlla yoo xam ne alal la koy def, comme lu mel ne génnee sa alal tabax jàkka, ki ñàkk mënu ko, tabaxub école, fayal kay jàng, fayal loo dégg fayal rek wala joxeel rek, ña ñàkk ñoom foofu duutu seen jaamukat, mënatuñ faa def lu bari te ñoom dañ koy def. Kon raw nañ ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: afala uallimukum shay'an tudrikuuna bihi man sabaqakum? Ndax duma leen xamal loo xam ne ci ngeen di dabe ña leen jiitu, wa tasbiquuna bihi man baadakum, te ci ngeen di jiitoo ñi ñëw seen gannaaw. Wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sanaa misla ma sanaatum, te kenn du leen gën lu dul ko def lu mel ne la ngeen def. Nga xam ne lii daal ma leen di bëgg a tegtal, yéen bu fekkee ne xas ngeen ko def, ña jiitu woon yéen a leen di raw, ñi ñëw seen gannaaw duñ leen mën a dab, te kenn du mën a am ngëneel lu ngeen am, maanaam kenn du mën a toll ak yéen wàccuwaay lu dul koy def lu mel ne li ngeen di def. Qaalu balaa ya rasulallah, ñu ne ko ah kay yow yonent bi. Qaal, mu ne leen tusabbixuun, da ngeen wax subhanallah, wa tukabbirun, di wax allahu akbar, wa tahmadun, di wax allahu alhamdulillah, dubura kulli salaatin, ginnaaw gépp julli, 33 marra, 33 yoon. Kon wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 yoon ginnaaw julli gu ne, loolu la leen tegtal foofu. Kii riwaaya daan ne, muy Abu Saleh mi nga xam ne moo jële xadis bi ci Abu Hurayra, daan ne ñi ñàkk ñi daal di del siwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko ah, borom alal ya kat dégg nañ li ñu def, maanaam li ñu jàngaloon bañ koy def, ñoom dégg nañ ko ba ñoom it ñu ngi koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne leen dalika fadlullahi yutihi man yasha, loolu nag muy ngëneelal Yàlla, Yàllaa koy soob ñu jox ko ko soob. Foofu nag da leen a xamal ne nag borom alal yooyu nag kon Yàlla moo leen defal tawfiq, ndax koo xam ne yow bépp jaamu Yàlla booy def ci saw làmmiñ mi ngi koy def moom bépp nag, daqoo koo julli, daqoo koo woor, daqoo koo tudd Yàlla, daqoo koo jàng alquran, daqoo koo digle lu baax, daqoo koo tere lu bon, lépp mi ngi koy def. Ba pare nag yor alalam ju muy financé joo yorul. Kooku nag Yàllaa koy jagleel ku ko soob. Léeg-léeg na nga gis jaam boo xam ne nag da lay leer ni kii moom Yàlla daf koo jagleel ay ngëneelam, maanaam bépp buntu yiw rek Yàlla daf ko ci ubbil, bépp buntu yiw. Léeg-léeg nga gis koo xam ne Yàlla daf koy jox xam-xam bu baree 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 bare, ba pare jox ko jëfe, nga xam ne moo ci ñi dàq jëfe xam-xamam la bokk, ba pare jox ko woote ca, mu dàq caa woote, ba pare jox ko alal, mu dàq caa financé, jox ko jikko yu rafet, jox ko lépp lu muy jox ab jaamam bu baax, Yàlla jox ko ko. Kooku nag ñoo ko kursul wax dëgg Yàlla. Waaye nag li ci mën a am solo mooy jaam bi bu mu xeeb boppam, maanaam li la Yàlla jox, bunt bi la Yàlla ubbil moom, bul toog di xool kee rek ba tax nga sàggan ci bii, parce que loolu moom pertement la. Course bi gis nga kee moom di dawee vitesse boo xam ne yow mënoo koo dawee, bu mu tax nag nga ne kon nag man vitesse bii ma yor nii daa yeex, kon naa ko far bàyyi. Déedéet, déedéet. Maydaan bi yaatu na de, yaatu na lool. Àjjana yi ñu njëkkante yaatoo na asamaan ak suuf. Kon loo jël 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 dañ fay bàyyi, moom mënoo koo jeexal. Kee lu mu gaaw gaaw gaaw, lu mu jël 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 dafay bàyyi, te lu mu jël moom moom, loo jël loo moom yaa moom. Course bi kañ lay am njariñ? Mooy bu dee ne moom day tax nga gën a daw, bu dee ne day tax nga gën a xiiral, kooku baax na.
Waaye bu dee ne nag da lay andil ak déception boo xam ne moom ngay am na, ah kon jëratu ko, man gaa yi raw nañ ma, wala man ñii daal mënuma course ak ñoom, bàyyi naa. Kon boobu loolu da lay yàqal, bul ci xoolaati sax. Kon nit ki moom day gëm ni moom affaire bi liggéey la, kële Yàlla ubbil na koy bunt, ma nga cay liggéey. Kon man it bunt yi ma Yàlla y ubbil dama ciy liggéey ba sës. Yàlla ubbil na ma buntu tudd Yàlla, sama làmmiñ day nekk di tudd Yàlla. Yàlla ubbil na ma buntu xam-xam, da nga cay def la xam-xam ba laaj lépp, muy jëfe, jàngale, jottali, digle lu baax, tere lu bon. Yàlla ubbil na ma buntu jikkoy rafet, foofa laay rawante. Ku nekk fa la Yàlla ubbil rek. Ka Yàlla ubbil buntu alal it accu muy dépensé, waaye nag dépensé ga muy dépensé te man ëmma la may dépensé, lu muy dépensé du tax nag maam man ma nag ma ne kon raw na ma xalaas, kon naa dellu gannaaw wala naa bàyyandiku. Déedéet, mbir mi dañ ngay daw di daw ba keroog rek ngay faatu, fooyam baax na. Te sax nag léeg-léeg ñooñee am alal le, yow amoo alal, waaye am na ay bunt yooyu course ak ñoom yoo xam ne buñ ci deful ndànk seen alal yooyu dañ koy financé muy bëgg dee, te fekk yaa leen di raw. Loolu yu mel noonu la yonent bi doon jàngal saxaaba yi fii. Ña ngay financé alal, waaye bunt bii nii buñ ci dellu, buñ ci deful attention rek, yow nga gaaw ci góorgóorlu rek, yaa leen di raw. Mooy masal buntu tudd Yàlla, buntu tudd Yàlla. Kon di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, di ko bari loo koy wax. Boobu buntu boo ko jàppee, képp ku ko jàppul ku ne moom bay ba nga xam ne da nga ko raw. Ni ko noonu buntu jikko yu rafet, amul lu gën a diis ca balaas ba ci jikko yu rafet. Ndiki noonu buntu qiyaamul layl, ndiki noonu buntu jàng alquranul karim, ndiki noonu buntu tas xam-xam, maanaam tegtale lu baax. Ndax li ngay tegtale ci lu baax, képp ku ko def da ngay am tuyaaba ju toll ne jam am. Yu mel noonu nag nit ki Yàlla mën na ko ci ubbil lu bare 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 loo xam ne amaana moom joxu ko alal, amaana yorul ab dërëm sax, fekk nag ma ngay def loo xam ne ab milliardaire bu mag mënu koo def. Li am solo rek mooy nit ki na def, na def. Làmmiñ yow mi ngi fi, na tudd Yàlla rek, nay tudd Yàlla lu bari, maanaam na bokk ci course boobu di tudd Yàlla lu bari. Bokk na ci nim roote it, mën na koy def bu ci ne 25 yoon, di wax subhanallah 25, alhamdulillah 25, allahu akbar 25, waaye da ciy dolli nag bii laa ilaha illallah 25. Boobu mën na koy def, boobu it sax na. Waxtu wi moo ñu njett ba mënuñoo indi hadis bi koy tegtale, ndax fi ne ni heure bi jeex na, waaye boobu it sax na. Te boobu sax mel na ne bokk na ci gën ci niñ koy defee, ndax nam ñëwee ab saxaaba moo tëdd gént, benn waaye ci wàll Ansaar moo gént am lu ko dikkal ne ko yow de, yéen de yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen a digal ngeen di wax subhanallah 33 yoon, di wax alhamdulillah 33 yoon, di wax allahu akbar 34 yoon. Mu ne ko waawaw. Mu ne ko def leen ko 25 te ngeen boole ca wax laa ilaha illallah. Mooy subhanallah 25, alhamdulillah 25, allahu akbar 25, laa ilaha illallah 25. Ba mu yewwoo mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy nettali gént ga, yonent bi daal koy digal mu def loola. Kon loola day wan ne boobu moom ci yi ci gën la ca bokk. Waaye yëpp a sax bu mu ci def baax na, même bu dee ne bu ci ne da koo def 10 yoon it, boobu it sax na. Mu wax subhanallah 10 yoon, alhamdulillah 10 yoon, allahu akbar 10 yoon, boobu it sax na. Kon yii yëpp yu sax la, bu mu ci def baax na. Léeg-léeg sax muy def bii, boo liggéey mu def bee, boo liggéey mu def bee, ndax mu mën a matale sunna yëpp. Loolu it lu baax la. Kon fii la ñuy yemane ko tey, incha Allah, ba ñëwaat. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي يا
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
دنيا